Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi dellusiwaat ci waxi Cheikh Omar Diagne, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci fan yu gàtt gàtt nag. Bala may tàmbali sama wax ci moom nag, ñi nga xam ne samay wax ci moom neexu leen, ñooñu lay jëkk a waxal. Su dee da ngeen a abonné woon ci sama chaîne wala ngeen am lenn lu ngeen jàpp ci man muy cër, da ngeen koy tàmbalee dindi, désabonné. Bu ma ci kenn may cër, lu ci waay bëgg a wax, lu ci waay bëgg a def jëme ko ci sama jëmm du doyee di may naa la ko. Li nga xam ne moo wér te wóor daal mooy tooñkat la, moom ngeen amal affaire. Ñun ba ñu tàmbalee def daawa, di waxtaan ak nit ñi, di yee nit ñi, di lam laaye biir nit ñi, yaakaar naa ne booba moom xamagul lu xew. Kenn mësuñoo dégg ñu yëkkati kàddu goo xam ne gii dañ naan lii lu mu doon. Te gënuñoo bëgg lislaam nag, gënuñoo xam lislaam, gënuñoo yeewu ci lislaam. Te réew mii fi lañu juddoo, yaroo fi ba ci suñu juróom-ñaari maam. Am nañu ko naan da nga iñaan, da nga iñaanul, sori naag iñaan, dafa nekk ci mission. Ñu di wuti taalibe, di wut ay fans club, di wut ñu koy faral ak ànd ak moom. Loolu ngay weddi moom la ñeneen ñiy def dong. Kon su fekkee da nga nekk ci mbir, sañ nga cee bañ a ànd, sañ nga cee bañ a ànd, parce que réew mi mooy doxee noonu. Waaye nag nga jàmbure ci yëfu jàmbur, am na foo xam ne mënoo fa àgg. Li may wax nag dinaa leen ci jox ay firnde léegi. Sénégal nag koo fi ne xam naa la, ne la leer ne xam nga ko, waaye moom it xam na la. Omar, xam nañu la nag bu baax. Xanaa kay gune yi topp ci yow ñoom ñoo la xamul. Lii am limite lool nag ci wàllu jàng. Yàlla dogal seeni xel du nàcc, parce que loolu mooy génération bi moo ci gën a bari. Nga embrigadé leen, dugal leen ci ay caaxaan. Tey nañ ko wax mu leer. Ñu tàmbalee ci Cheikh Anta Diop ñi nga ne duut baaraam di wax naan ay waxam mën nañ ko corriger. Cheikh Anta nag, wax dëgg Yàlla, fii ci testan àggoo ko fa. Testan laa wax. Sénégal néew na ku mu am ku tolloog Cheikh Anta Diop ci diiru 60 at bi indépendance amee léegi. Néew na ku tolloog Cheikh Anta ci wàllu xam-xam. Kon kooku di ko duut baaraam du njëkk du yiw, du njëkk du yiw. Doomu aadama bu nekk am nay faay, am nay imperfection. Loolu la Yàlla bind. Suñu boroom bindul mbindeef muy tudd doomu aadama mat sëkk, Yàlla bind ko. Nga jóge ci Cheikh Anta cëppeelu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitu ci lii diine lislaam ji. Bari na lu ñu xam ci lislaam, xam ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñooñu bokk nañu ci ñu ci dimbali. Ñu xam siira boobu temps, Ibn Kathir ak ñu ni mel ak seeguñ ci ñun, ndax téere yooyu siiwul woon. Yeneen téere it jafe lool. Ñoom ñu am fulla ak fayda ak ngor, lu laal ci fiq, lu laal ci naxu, lu laal ci tawxiid, ñu fexe ba tënkal ñu ko ci ay woy yoo xam ni day neex a jàpp cim xel. Nga ne seeni wax mën nañ ko améliorer. Dëgg la, lu Yàlla bind rek mënees naa teg sa baaraam ci li ngay wax. Xadiis yii nga xam ne moom la ñu askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ci yu ñu seppi, am na ci yu ñu seppi.
Waxuma la doomu aadama, nit ku dul yonent bi. Nit sax dana bind mbindam ren, def 3 at, 4 at, 5 at, ñu tudde ko revue et corrigé, ñu réédité ko. Soo demee ca téere bu njëkk ba, da nga ca fekk loo xam ne nekkul ci ñaareel bi, wala nga ñëw ci ñaareel bi fekk ci loo xam ne nekkul ci bu njëkk ba, te benn mbindkat bi moo ko bind, corrigé ko. Loolu day am. Waaye bu ñu demee tey jii ba ñu ne nañu jël benn téere corrigé ko, ku koy def? Kan moo koy remettre à niveau? Kan mooy jël téere ba? Est-ce que benn nit mooy jóg rek jël téere jàmbur naan lii baaxul, lii baaxul, lii baaxul? Mësul xew ci àddina. Day am collège, ay boroom xam-xam ñooy daje, xëy na seet luñ ca mën a corriger wala luñ cay seppi. Waaye yow du yaa koy def. Te rawatina nag bu dee ci français mënoo ko, bu dee ci anglais mënoo ko, arabe nag moom waxaalewu ma ko lu jëm ci wàllu diine, waxaalewu ma lu jëm ci wàllu diine. Kooku moom waxaalewu ma ko. La nga mën ci français ba kus néew, mënoo ko ci wàllu diine. Bay corriger Alaaji Malik wala Xaadimu Rasul wala Ibrahim Ñas, rahmatullah alayhim ajmain, ngay wax naan seeni wax lu ñu mën a, c'est vrai, tout est perfectible, mais c'est pas à toi de le dire. Tooñ rek nga ci jublu. Su fekkee ne nag da nga ne dañ koy parfaire, dañ ko mën a améliorer, da nga jàpp ne dañ ko mën a améliorer, mooy kon am nga niveau bu la may nga xam liñ ciy seppi. Il faut être honnête. Soo demee ba xam nga ne mën nañ ko améliorer, yow da ngaa am niveau bu la may nga xam ko. Ñàkkul it gis nga ci ay téere yoo xam ne liir nga leen, gis nga ca la ñuy améliorer, demal nga wax ko. Te nag man su ma doon ñoom, danañ la woo ci foo fu la dëj, nga wax sa baaraam teg ne lii kat Alaaji Maalik ko bind, nañ ko amélioré, lii Xaadim Rasul ko bind, nañ ko amélioré, lii Ibrahima Ñas ko bind, nañ ko amélioré. Loolu yow su buñ la bàyyee nii te defoo ko, ça veut dire que réew mi doxul, réew mi doxul. Nga tëbe ci loolu ni Grande mosquée de Dakar dafa am ci biir jàkka ji ay signes maçonnique. Wallaay, wallaay, mën ngaa tooñ, wallaay mën ngaa tooñ. Bu ay signe maçonnique nekkee ci biir jumaa ji, lan la yàq ci julli ñi fi julli? Ngay jëx-jëxal xolu jullit ñi. Ku duggati te xelam nooy, ma ngay lijjanti di seet mbaa bee bokku ci. Tu es en train de distraire tes frères musulmans. Est-ce que toi tu es un bon musulman d'abord? Parce que façon yii jullit bu baax du ko def. Nga cëppeelu fa dem ca Touba, nga ne biir grande mosquée de Touba am na ay signes maçonnique. Xëy na bu Tiwaawan bi bu paree da nga ca dem wax ko. Omar Diagne, lan la? Lan la? Yow dañoo war a téye ci sa loxo bii, ommat la ba jumaay Touba, ommat la ba jumaay grande mosquée. C'est ça qu'on doit faire dans ce pays. Su réew mi normalé, balay yàgg daañu téye ci sa loxo, yóbbu la ci jumaa yooyu, nga joxoñ baaraam ne bii signe maçonnique la. Il faut que ñu téye ci sa loxo, ommat la ba nga àgg, yow nga yëkkati sa baaraam teg benn signe maçonnique ci biir jumaa yooyu. Ñaaw nga làmmiñ te ñaaw ay jëf. Nga tëbati foofu ne cëpp ci Mohammed V. Waxoo sax Hassan II, Mohammed V nga jëkk a dem. Waxoo Mohammed Sani bii nii, Mohammed VI. Waxoo baayam de, waxoo ko moom de, baayam nga cëppeelu ne baayam franc-maçon la woon. Yow ku yëkkati ko, yow picc yi naaw sax ay franc-maçon lañ. Picc yi naaw sax ay franc-maçon lañ ci Omar Diagne. Ñaari expression yooyu ngi yëkkati di ko teg ci deru gor ñi, franc-maçon, góor jigéen. Nga ne roi du Maroc góor jigéen la. Vidéo yi nag Ñu ngi ci internet, ku ko bëgg a dégg dégg ko. Yamoo ci franc-maçon la, nga ne góor jigéen la. Yow de li nga xam ci franc-maçon yi, ragal naa ne ku doon ku la xam war na tey ci say mbir. Bu dee ku jóg nga ne dëmm la, ku jóg ñu ne dëmm la, ragal naa ne bu yàggee yow ñu lay dégg ñoo la war a tam ba xam yow ni nga xamee nag kuy ñuy dëmm ñépp nag ya noo leen xamee. Fii nga taxaw jiiñ fi Djibril War, wax naa ko ci vidéo, nit ñi naan yóbbu nga preuve. Omar Diagne, ku gis jour boobu muy dem benn preuve bu mu yóbbu wala bu génnee na ni preuve yaa ngi nii, les réseaux sociaux sont là, les télévisions sont là, lépp ngi teew, na génnee preuve yi mu yóbbu woon ba mu tuumaalee Djibril War. Il n'a pas amené de preuve, kenn du la ko wax. Bu leen ma wax loolu. Omar Diagne ak ni mu miine micro, bu doon yor na benn preuve bu mu tuumaalee Djibril War, bala muy àgg ca police ba la koy génne amate presse bi ne leen samay preuve a ngi nii, su ma àggee nag mën nañ ko nëbb wala mën nañ koo bañ a teg, seen preuve yaa ngi nii. Amoo benn preuve nga tuumaal gor. Yàgg nga ci loolu. Ku jóg nga ne ko franc-maçon, ku jóg nga ne ko góor jigéen. Yow su fekkoon ne dañuy doxal yoon ci réew mi, su fekkoon ne réew mi am na état bu dëgër, woo nañ la laaj la, parce que li nga wax mën na indi incident diplomatique, catastrophe diplomatique. Accuser le président d'un autre pays d'homosexuel, loolu ñu ragal naa ne su fekkee ne yem na fii, ma xam ni kon yow loo defati mën na laa jikk, loo defati mën na laa jikk. Su fekkee ne wax jii nga waxal roi du Maroc ne ko homo franc-maçon la, yemoo ca nga ne homosexuel, góor jigéen, ci ko am jabar, ami doom, amul njaboot, jiite réew mu toll na Maroc, nga naan ko góor jigéen. Gëmuma ne loolu da nga ci génn simplement, gëmuma ko. Keroog nag dégg naa ngay wax, posé ñu ay question trois, nga ne ku dem ci planète bu mel na Mars fan ngay jublu, di jaay fiq. Fiq nga xam ni ñun ñu ngi ci lu mat 45 at di ko jàng, di ko jàngale, di ko gëstu. Ci la ñuy xëy, ci la ñuy yendu. Masala day ñëw suñu xel sax ñu daw wuti ñetti wàccee ñetti téere. Masala day ñëw ci suñu xel. Am na samay mbokk yoo xam ni dama leen a sonal ci ay masala. Samay mbokk, samay xarit, jege ñaale, ñu ngi may dégg. Pat taret laa leen def masala bi may masala bu ma xaw a lënt sax, ma woo leen ne ko noo gisee nangam, te dama cay boole ne la déedéet, bul ma tontu léegi, demal it yow nga gëstu na man ndax ma am question réponse bu baax. Kon man noonu laay dundee. Ngay wax ay waxi masala, masala bu njëkk bi la ñuy tontu. Nga ne ku nekk ci planète boobu ban fan lay jublu xibla? Ak simple, xale yu ndaw sax mën ko tontu. Planète Terre nga jublu, xam nga planète Terre fu mu ne par rapport ak fi nga nekk yow. Technologie bi àgg na ci planète booba, jublul planète Terre rek. Soo mënta déterminer planète Terre, jublul fu dal sa xel. Sharia ngi noonu. Suuf si ñu nekk ñun di jublu penku fii, dëkk kër gii ma ne nii, di góorgóorlu di am penku, awma penku 100%, amul. Màkk gee ñu nekk, hôtel yi ñu doon dal sax léeg-léeg nga mooy kaaba gi. Hôtel ya ñuy dal ca Màkka da ngay mooy kaaba gi, parce que da ngay natt rek. Fépp ci àddina nag foo dem 100% xibla amul. Lii may wax kenn mënu ko weddi. Bu dee ay heure de prière, xam nga fa nga jóge, c'est pas compliqué. Tu viens de la terre, tu viens des États-Unis ou bien du Sénégal, xam nga seeni heure de prière et tu te réfères à ces heures de prière. Tu as une montre, appareil yañ fa yor, satellite yi wala bopp avion yi wala lu ñu mën a yor, ci ay dëkkuwaay la ñu nekk yu am infrastructure yépp nga fa. Xam nañu waxtu yi nu muy demee, xam nañu heure yépp.
Xam nañ seen heure de repas, xam seen heure de sommeil, xam lépp lu ñu fa war a def, réglé nañ ko. Kon noonu la ñuy xamee seen heure de prière. Te heure de prière wax naa ko fi, waxtul moxtaar timis dong moo ko xatle. Timis, xurubu shamsi ak xurubu shafaqa, 20 minutes maximum, 30 maximum. Yi ci des yépp seen fourchette dafa yaatu. Kon foofu jarul woon sax di détail, du ma ci dugg di ci sori. Nga ne Ramadan ku fa nekk kañ ngay woor ak ngay woor nan ngay wooree, ndax guddi perpétuel la. Yàlla moo ne ayyaaman ma'dudatin fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayaamin uxar. Jeex na. De deux choses l'une. Ba tey li nga def ci julli gi, dëkk ba nga jóge nga attewoo ci ñooñee, dëkk ba nga jóge nga attewoo ci ñoom. Saa yu ñu dogee nga woo leen wala ñu woola, wala nga xam heure dog ya ñuy dog, xam heure bi nekk ci sa montre. Su waxtu wa jotee nga xëdd, bu waxtu wa jotee nga dog. Boobu sharia may na la ko. Waaye bi la sharia may mu gën a leerati mooy Yàlla moo ne dangaa ne ci tukki, bàyyil ba ñibbi, point final. Ci tukki nga ne, bul lekk di woor, bul def dara. Ci tukki nga ne, bàyyil ba ñibbi. Lii nag alquran la. Kon am na yoo xam ni su dee dafa extraordinaire ci yow wala mu extraordinaire ci ñi lay dégg, loolu fekk na ñu lijjanti ko ba toog. Mbokk yi, dootuma ci noppi, dootuma ci noppi tant que selawul may nit ñi jàmm, dootuma ci noppi, parce que man farumaag ma Sàmba, farumaag ma Demba, farumaag góor wala jigéen wala mag wala ndaw, farumaag wenn mbooloo amul. Sama bopp laa faral ci kaw dëgg Yàlla ji, ci dëgg Yàlla. Ku ci ànd ak man xayrun, ku ci àndul ak man xayrun, maa ngi ci dëgg Yàlla. Yàlla moomu nag daf ñu sant su fekkee ne dañuy gis lu ñaaw ñu taxaw ba mu deñ. Te mu Omar Diagne mi yi muy def ñaawteef bari na ci trop, ñaawteef bari na ci trop. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.